Youssou Ndour, Youssou Ndour a ngi noonu. Kara Kara woo nga ma. Youssou mu ngi noonu di dem. Youssou, Youssou. Youssou ngi noonu. Youssou ngi nii. Youssou Kara. Youssou Ndour a ngi nii.
Mais gis nga xool.
Waaw.
Yëpp Yàlla leen Yàlla. Serigne Moustapha Basé di fàttaliku Papa Ali Gueye, Yàlla yokk leeram, Pape Faye, Ablaye Faye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di fàttaliku ci ñaan bi. Waaye nag sunu wajur di sunu mag dafay bàyyi ko bu yàggul rek, Yàlla na Yàlla moom it yokk leeram. Ku ne xam na ni Serigne Ilimane Ndour mbokk la, xarit la, wëllëre la, barab bi itteem la, li ëpp ci njabootam fi la leen bàyyi.
Képp koo xamee ne que di baalu ak képp koo xam ne àdduna, je pense que ne am nañu occasion yu mag yoo xamee ne que Yàlla moo ñu ko defal. Bu jotee ñun ñëpp dañuy doon benn. Kon nag maa ngi ñaan sunu borom lépp loo xamee ne que mooy ak bu ma teg nit, Yàlla jéggal ma ko. Maa ngi baalit képp koo xamee ne que Yàlla def na, def nga ko, def nga loo xamee ne que àq la ci man. Maa ngi ñaan sunu borom fa la ñuy jóge muy place bu bërëb bu sell ba, lépp luñ fa ñaan ñu bokk ko ñun ñëpp Sénégal. Yàlla def Sénégal jàmm, Yàlla defal ñu tawfeex, Yàlla may ñu naataange ba sénégalais bu nekk yëg ko. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di profité aussi ci occasion bi di remercier sénégalais yi, ndax lii bu mu dalee sunu kaw, bi nga xamee ne que sunu xarit Jimi Mbaye, Mamadou Mbaye Jimi Mbaye, ak sama baay bu baax ba tamit, ñoom ñëpp Yàlla moo ñu leen gën a soxla. Loolu bu mu dalee sunu kaw, Sénégal yëpp dañu mobiliser, wan ñu seen attachement, wa encouragé ñu ba nga xam ne lu diisoon yëpp dafa woyof. Kon nag maa ngi ciy profité di remercier ñëpp, di baal àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Ñëpp baal nañu yor loo benn
Jërëjëf. Mon grand.
Maa ngi nii Ndoura Wally, maa ngi nii, maa ngi nii. Xaar naa la ba xaar naa la ba sonn. Youssou, wuyu ma, wuyu ma, bàyyi ñëpp wax ak man, kontaan naa.
Ñëpp moom la ñu xaar, xool leen ko rek te ñaanal ko.
Dañ ko bloqué.
Moom ngeen di gis ni ñu ne woon nag ki nga xam ne mooy Massalikul Jinaan, gis Youssou Ndour Ndour a ngi noonu.
Ñu ngi noonu di assister demu Youssou Ndour. Tey boo xoolee Youssou Ndour dafa génnoon parce que bi muy dugg si Masaalikul Jinaan am ay ñaari agent xawma de sécurité yu ko bloqué woon que mu ngi noonu. Kii yam mujjul woon a dugg sax, oto mujjul woon a dugg. Ñu ngi soog a dugal. Nit bu amee cër dee leen ko jox parce que kii warul mën a ñëw Masaalikul Jinaan ñu koy bloqué. Loolu vraiment lu ñaaw la, loolu rafetul. Gis nga Youssou Ndour dafa julli ba pare di dox. Boo ko seetloo ñu bëri defuñu constat bi. Gis nga mu ngi nii bi mu jullee ba pare day dox parce que ñu ngi bloqué woon otoom ca biti. Ñu bëri xamuñu ko. Gis nga dafa julli ba pare di dox, mu ngi nii di dox di dem. Youssou Ndour heure bu julli woon da doon ñëw, otoom ñëw ci kanamam mu dugg ci. Waaye boo gisee tey dafa génn di dox. Population bi ñëpp dagg dem di ko kii, mais dafa am lu ko waral. Lii dafa am lu ko waral parce que dafa am ñu ko bloqué. Gis nga lii rafetul, jekkul parce que dafay perturber lu bëri, dafay perturber lu bëri. Gis nga nit ñaa ngi daw topp ko te lii yëpp loolu moo ko waral, loolu moo ko waral parce que sa voiture a été bloquée. Fii lañ bloqué woon otoom parce que fële sax lañ ko njëkkoon a bloqué fële. Xam naa chauffeur bi moo ñëw après. Gis nga lii rafetul, jekkul. Lii moo indi lii. Mu ngi ni ndeysaan. Gis nga mu ngi noonu, mu ngi naan jërë ngeen jëf. Nit ñaa ngi ko topp, nit ñaa ngi ko topp, nit ñaa ngi ko topp. Lii moo indi lii. Waaw, gis nga nit ki, waaw, gis nga dafa génnoon am ñu mu jox. Gis nga ñu ngi noonu topp ko, ñu ngi topp otoom bi, ñu ngi noonu topp ko. Nit ñaa ngi daw di topp oto Youssou Ndour bi. Mu ngi noonu, gis nga mu ngi noonu di dem.
Waaw, maa ngi nuyu di leen jox seen wàccuwaay.
Ñu gis la nga ñëw teewee ci julli bi nga xam ne mooy farata, muy julli Korité.
Wala mu amal la njëriñ adduna, boo ko defee mere naa la.
Ban appréciation nga am tey ji teew ci li nga xam ne mooy bésu mbégte?
Omar loolu la doon wax. Asanul Bisri yi ku ne dégg na ko, borom xam-xam bu mag la woon bu ne woon Iraq.
Waaw, mais dañuy baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla nangul suñu koor, di baalu ñëpp àq, ñëpp képp koo xamante ne nii rek saa boo tijjee suñu vidéo muy nga mer wala nga kontaan, ñu ngi lay baalu àq bu baax a baax, di ñaan Yàlla nangul suñu koor gi nga xam Yàlla jóge nañ ci koor gi nga xamante ne fa lañ jóge.
Nee na adraktu aqwaman kaana ahaduhum ala umrihi min dirham. Man de damaa fekke li ma may tawfiq mooy damaa fekke ay nit ñoo xam ne seen dund lañ gën a nay seen xaalis.
Di ñaan ñëpp jaam, Yàlla ñëpp am jaam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di sant Yàlla bu baax le fekk ñu julli si fii biir Masaalikul Jinaan, comme que Korité moom bokkut ak Tabaski quoi, parce que ñun fi ñu dëkk dafa sori.
Imaamu Yaxya seyxul imaam wax na ne al waqtu anfasu seyxul imaam abi Ibnul Jawzi moo wax ne al waqtu anfasu maa uni bi hifzihi wa araahu ashala ma alayka yadiya.
Korité moo gën a yomb pour ñu julli see fii quoi, pour ñu julli see Masaalikul Jinaan. Kontaan ci trop nag, waaw, parce que lii dafa nekk loo xamante ni lu rëy la daal ci umma islamique ak ñëpp ko képp koo xamante ne yaay wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Waxtu moo gën a seer ci luñ lay sàkk lu ne, waaye moo gën a yomb ci li sàkk, li gën a gaaw
Ci laa taxee vidéo boobu, nee naa ci laa virale, nee naa ko Sëñ Tuubaa kii tiyee diinu kii tiyee loo bind var ko lil Muntaxa wa joxtu fii Ndakaaru.
moo gën a wëloore ci liñ lay sàkk. Ibnu al-Jawzi rahimahullah
Waaw, vidéo boobu nag mun naa ne moo ma taal, moo lay wan ni Sëñ Tuubaa du ay caaxaan.
insaani huwa umuruhu fi lxaqiqati wa
Mais tey ban mbégte nga am ci
Kontaan rek.
huwa
sëñ Moustapha bi la jiite, doomi sëñ Abdou Khadir, surtout sëñ Touba direct?
Loolu moo lay wan ni doomi ilimaan bu ñu jiitee mooy ñun raw nañ, ndax sëñ Moustapha baayam ku mu mës a jiite rek raw nga.
maishatihi yamurru marra
Waaw, dañ ciy kontaan bu baax a baax. Waaw, ndax ilimaani bu ñu doomam jiitee rek loolu kontaan lañ ciy def daal. Bilaay walaay talaay.
wa xayru zalika laysa mahsuban min Ibnu Qayyim dane
Waaw, di baalu ñëpp ak Yàlla ñëpp am jàmm kese dong nag.
Mais Malaw humiliation bu ñuy wax ci plateau Wally Seck, plateau Kër Wally ñaaxarañ loo bi nga ko defoon, gars yi di ko coow nee na ndax loolu am na ci biir plateau.
waxtu nit ci dundam mooy matière dundam. Wax ku ne sa heure mooy sa matière dund, moo lay xëcc ba yóbbu la ci xéewal gu sax ëllëg, wala mu yóbbu la ci dund gu tiis ëllëg.
Non, xam naa moom ma leen di baalu ak bu baax a baax.
Te day gaaw a dem nag ni aw niir di gaaw a toxoo, noonu la ab dund di gaaw a toxoo.
Waaw, di ñaanal Waly Yàlla defal ko jàmm. Sunu mag la, sunu frère la.
Lépp loo ci def ci Yàlla, ne ko ci Yàlla, moom ci sa dund la bokk.
Mun naa ne man benn waykat la am ak benn mbër. Ma leen di ñaanal jàmm ñoom ñaar ñëpp, di ko ñaanal seen moroom artiste yëpp.
Waaye loo ci neenal dem jëme ko feneen, bokk ci sa dund.
Mais Yàlla bu ci kenn raw Waly ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, falaa musa taxaw, falaa musa ne.
Am na benn waykat bu am hakim saahirul hakim boo xam nee ne inna la nafraxu bil ayyaami naqta'uha wa kullu yawmin mada
Di nuyu sama sponsor officiel muy la Sonatel ak Orange Money. Dafa ndànk rek di baalu ñëpp ak képp koo xamante ne ñoo bokk ñuy def, maa ngi lay baalu ak di la ñaanal Yàlla defal la jàmm.
nee na ñun waxtu wu ne dañuy bëgg ci bis yi,
Waaw, Lan ci?
Mobilisation bi ñuy wax.
Waaw.
Da nga toroxal ñaaxarañ loo ci plateau Kër Wally.
Waaw, mais loolu xam naa sénégalais ñoo gis loolu rek. Xam nga waaw, ñun nag man dama nekku ci ay riposte quoi, ak ay riposte ak ay poste ak ay yoolu waaw.
Mais ñaar riposte na. Mais ñaa mu ngi lay xamal ne kat que yow ak moom tolloo jëmukaay.
Man
Nee na sax li leen boole sax mooy rek promotion albumu Wally moo leen boole.
waaw.
Mais nag wax dëgg fa neex Yàlla, yow ak moom sax waroo leen woon toog.
Waaw, wallaay wallaay, waaw, billaay billaay billaay, ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ju bëree bëri.
Loolu mooy Mooy jaare
Comme ni mu ko waxee noonu rek, man ak moom waruñu woon toog.
Ah.
Waaw, noonu la demee rek, di ko ñaanal jàmm.
Léegi yow nangu kon yow nangu nga ne ñaa moo la mën ci bépp côté.
Non mais quoi, mais amul problème. Mais comme que sénégalais yi loolu lañ gis rek, amul benn problème. Ma koy ñaanal jàmm ju bëree bëri ndax ñoom ñëpp jàmm laa leen yéene. Mais comme que sénégalais yi gis nañ ba xam ni man ak ñoom waruñoo toog rek, loolu la laay sant Yàlla daal.
Nee na ba muy dugg doo ko indi.
Waaw, ma ni comme que sénégalais yi dem nañ ba xam ni man ak ñoom waratuñoo toog rek, loolu rek laay sant Yàlla bu baax a baax, ndax nit ñi yamuñu daal. Mais di ñaanal jàmm ju bëri bëri, di ko ñaanal borom album bi nga xamante ni génn na albumam, parce que tey julli moo ñu fi indi woon.
Ah, nit ñi yam
Lépp lu ñu waroon wax rek ci Yàlla ak yonent bi ak julli ji lañ ko waroon wax. May ñaanal borom album bi, album bi Yàlla na wër international ba lim ci bëgg Yàlla defal ko ko. Di ñaanal la umma islamique, di ñaanal gouvernement Sénégal, li leen Yàlla yen Yàlla na oyof bu baax a baax a baax a baax. Ndax nit bu jiitee gaal di ko dawal, yow boo nekkee si ginnaaw di ko jéem a faxasal, bu gaal gi daanu ñun ñëppay am problème. Waaw, ma leen di ñaanal Yàlla lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci Sénégal Yàlla defal leen ko bu baax a baax. Waaw, Yàlla ñëpp am jàmm ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ok.